Mas naa am ñu Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaloo romb ñuy jàng xasida, mu ni leen mbaa yéen a ngi ci boole Mafatihul Bichri, man maay Mafatihul Bichri. Siiw na loolu. Li muy tegtale mooy màggaayu xasida gi. Bu loolu jàllee, maa ngi xamle ni doomu aadama ni ko sunu boroom subhanahu wa taala binde bari na lool lu nekk ci moom ci ay mbir yu wuute. Ba tax na gis nga jaamu Yàlla yi ni ñu bëree te wuute: julli, woor, joxe asaka, aj Màkka. Xeetu jaamu Yàlla gune am na lu muy dolli ci jëmm ji ak lu mu ciy dindi. Naka noonu xasida yi li ñuy gu ci ne am na lu muy dolli ci murit bi ak lu mu ciy dindi. Su ko defee Mafaatihul Bichri ak Nooru Daarayni, li tax murit bu nekk war di ko boole ci li muy jàng mooy leer gi mu lay leeral ak a neexal lañu la tànnal ci mbir yi. Ndax fi mu ne Sëriñ Tuubaa ba xaadaloo la maxtaaraloo, murit bu nekk am na lu mu bëgg ci yow lu bokkut ak lam bëgg ca bee ci xeeti jëf ginnaaw jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Yu mel noonu nag, xam ko ak taqoo ko ci la lépp nekk, ndax day daadi doon saw yoon wu gaaw wi jëm ci moom. Wallahu aalam.